C'est dans cette même dynamique, dans cette même approche dynamique que nous nous situons. En vous disant que l'enquête est en cours. Les personnes auditionnées sont connues, que ce soit du côté des étudiants, du côté des agents du COUD, du côté du personnel médical, du côté des agents de police et du côté de certains gradés de la police. Parce qu'on n'entend protéger personne. L'enquête arrivera à terme dans les prochains jours et on vous fera parvenir un écrit où on viendra vous faire face pour vous dire exactement ce qui a pu être définitivement collecté et l'option finale qui sera choisie. Pour le moment, ce sont les quelques éléments disponibles au niveau du parquet de Dakar à la suite de cette enquête qui a été élaborée par deux unités d'enquête d'élite de la police nationale, la sûreté urbaine du commissariat central de Dakar et la division des investigations criminelles, qui depuis lors sont à pied d'œuvre et ont réussi, avec le talent qu'on leur connaît, à identifier beaucoup de personnes, à mettre la main sur certains du côté de certaines personnes qui avaient planifié, conceptualisé, organisé, saccagé et fait saccager, mais aussi du côté de la DIC où nous avons réussi non seulement à écarter la thèse des brutalités policières sur cette victime, je vous l'ai dit, nous ne parlons pas des brutalités qui ont pu être constatées sur d'autres étudiants et sur même des motos. Et l'enquête prend en charge ce volet, mais des brutalités n'ont pas été exercées au stade actuel de l'enquête sur cet étudiant, Abdoulaye Ba, qui malheureusement est décédé à la suite d'une chute du quatrième étage. Salaamaaleykum, ma tënk ko ci wolof. Mbokku Sénégal, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen seedeel ne li ñu yittewoo ci suñu dund, ci li ñu ci dese, mooy góorgóorlu, man ak ñi ma Yàlla booleel ci liggéey bi nga xam ne séq nañ ko ak ñoom ci fii ñu koy defee ci tribunalu Ndakaaru, nga xam ne ñu ngi leen fii dalal, muy sama adjoint, sama premier substitut ak sama collaborateur yi nekk ci salle bi, ba lépp lu ñuy def wala ñu koy wax, la cay jiitu ak la cay mujj dëpp ak li ñu mën dimbali ba ñu làq suñu ngërëmu Borom. Loolu du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la guddi ak bëccëg. Ba tax na bi ñu xëyee le 9 février 2026, Yàlla def ñu yëg ne am na lu xew université, am na ay ndongo yu fa nekk di jàmmarloo ak yenn ci takk der ya fa nekkoon, ci xew-xew boo xam ne fa mu juddoo dellu si ci sax dafay xaw a jur yeneen wax, ndax ñii dañu naan ñii waroon nañu def lii, ñii waruñu woon def lii, kan moo war a dugg, kan moo warul dugg, ban waxtu la ñu war a dugg ak yooyu. Étudiant bi lan la waroon def, lu mu warul def, est-ce que war na jël grenade di ko sànni, est-ce que war na jël cocktail molotov di ko sànni, est-ce que war na jël fer boo xam ne chute fer bu ñu limi ba mu kii di ko sànni. Xeet googu yépp ay mbir la yoo xam ne suñ ci taxawee mën na jur werante boo xam ne du amal askan bi njëriñ. Te fi mu nekk li ñu ñor mooy jéem a góorgóorlu ci taxaw taxawaay boo xam ne la fa xew, li ci gën a yitteel askan bi, donte lépp yitte la, mooy ñu wax ci lañ ca xam ca na mu demee. Étudiants yi jàmmarloo nañu ak takk der ya nekkoon ca université Dakar. Jàppante bi metti woon na, ay groupe yu bare ñu ngi fa woon, groupe yi nekk Dakar, groupe bu Thiès ak feneen, lépp ngir maintien de l'ordre, rétablissement de l'ordre. Ci kaw loolu, bi ñu demee ba takkusaanu suuf, ci la ñu jot xibaar boo xam ne nee nañu am na kenn ci ndaw ñi nekkoon ci université bi ñàkk na bakkanam. Ba waxtu boobu nag xamuñu woon lu waral loolu, ci yan anam la ñàkkee bakkan bi, fan la nekkoon, ci ban waxtu la ko ñàkk, ndax dañu teg loxo ci moom, ndax dafa am ku ko gaañ, ndax dafa ba waxtu woowu amuñu benn xibaar bu leer ci Ci yan anam la génne àdduna. Lu mel noonu su amee ci yoon, li ci yoonu Sénégal wax mooy am na ci wàllu àtte foo xam ne yow mii àtte sa xam-xam su fa yamee, yoon daf la sant ne la am na koo xam ne moom ngay mottali koo xam-xamam, te kooku expert lay doon ca domaine am. Problème mu Sénégal ci li ma jàpp man mooy àttekat yi ñu ngi àtte, médecins yi ñu ngi faj, professeurs yi ña ngay jàngale, ñeneen ña war a def la ñu war a def ci seen domaine ña ngi koy def. Mais ñi nga xam ne àttekat lañu tey, médecin lañu suba, leneen lañu ëllëg, xëy na ñooñu ñooy lëmbe xel yi bay tax su yu mel ni amee ku ci nekk jéem a dugg ci porox ndoll pour wax ci loo xam ne mën na bañ a dëppoo ak li am. Ñenn ñi ñàkk xam moo koy waral ci ñoom, ndax xëy na seen xalaatu bopp la ñuy demee ba suñu xamee mën nañu dellu si ba ne man xamuma woon, comme xamee naa ko nii dinaa wax li am. Mais am na ci ñoo xam ne mën nañu xam li xew, waxee ko neneen ngir xëy na am ci seen jubluwaayu bopp. Bare na it ñoo xam ne dañoo xamul sax lu xew, wax ji moo leen di yóbbuwaale ñu wax te duñu xam li ñuy wax lumu, ki ñuy wax ci moom kumu, mbir mi nu dara duñ ko ci xam. Loolu waral na ma ñëw tey toog jàkkaarloo ak askanu Sénégal, wax leen ne réew mi ñoo ko bokk, li koy defar ñun rek ñoo ko mën defar, kenn du jóge ci biti defaral ñu. Li koy yàq ci suñu loxo rek la mën jóge, te suñ koy yàq kenn du jóge ci biti ñëw di ñu jàppale pour ñu bañ ko yàq. Kon defar ko rek moo ñu war. Defar boobu nag daf ci bokk su mbir xewee ñu saytu ko, xool nu mu demee, seet lan la d'abord, seet ñan lañu tuumaal jàpp ne ñoo ko def, li yoon wax su fekkee war nañ leen ko teg ñu teg leen ko ba ñoom dootuñ ko def. Keneen ku ko naroon it soo gisee li ñu tekki dootoo ko mës a def. Lii mooy taxawaayu justice ci réew. Te justice boobu daf ci am benn pàccam boo xam ne moom la ñu tuddee justice pénale, justice répressive. Pàcc boobu yoon daf ko dénk kenn benn kilifa ci yoon bu ñuy tuddee procureur de la République, nga xam ne moom mooy li ñuy tuddee garant de l'ordre public, maanaam moom mooy saytu nekkinu askan bi ba kenn ku ci nekk soo tëddee nga nelaw. Mënalu ko boppam, dafa am ñu ko yoon booleel ñu koy jàppale ci liggéey boobu, muy police ak gendarmerie rek ñu mel ni ñoom. Lu mel ni bi mu xewee, dama yëkki sama téléphone woo police ak gendarmerie rek ñi nga xam ne ñoo ma war a mën a taxaw ci liggéey boobu ngir ñu xoolal ma li xew université gannaaw bi ñu ci sottalee, ñu xoolal ma lan moo ca am ak lan lañ ci xalaat, delloo si ma xabaar bi ngir ma mën a jël samay dogal. Defe nañ ko ni ma leen ko sante woon. Li ma ci sant commissaire sûreté urbaine, sant ko ci commissaire DIC, di leen delloo njukkal ci seen liggéey, ndax ba tey jii may wax ak yéen ba fii ñu toll liggéey bu mucc ayib lañ ma defaral, ndax liggéeyu enquête procureur moo koy diriger, moo xam police la ko jox, moo xam gendarmerie la ko jox, moo xam yeneen administration yi, douane ak yeneen service la ko jox. Lu ci mënti am ca pandaw la la cay juddoo, xarañu enquêteur bi ci la bokk, waaye taxawaayu procureur moo ci jiitu. Police suy enquête police, procureur ay taxaw. Police suy enquête entendre gendarme, procureur ay taxaw. Gendarme suy entendre police, procureur mooy taxaw. Gendarme suy entendre gendarme, procureur mooy taxaw. Ma ne leen léegi gendarmerie Ndar ba ma joxoon enquête Fallou Sène, lañ ma ca defaloon di enquête ci ay gendarme, nañ ko defee woon ci 10 fan moo ñu mayoon ñu xam lu xew ci université ba, toppatoo dossier bi, jëyi ji ñu xam kan lañ ko mën a teg ci kawam, ba dajale dossier bi joxoon ko ca jamono yooyu procureur Ndakaaru. Ba fi mu nekk nii xamal nañu ma ne enquête boobu bi ñëwoon Dakar pare na, juge d'instruction bi jëloon na dogal ba delloo dossier bi àttekat bi, ba le 26 juin lañ ko war a àtte incha allah. Ba tax na ma jël enquête bi kon jox ko DIC ak sûreté urbaine. Sûreté urbaine ñoo may enquêtal lépp lu jëm ci coow leeg jàmmarloo bi, lan moo xew, kan moo ko organisé, est-ce que am na ñu ko planifié, bañ koy planifié naka lañ doon jokkoo, est-ce que dañ doon jokkalante, est-ce que dañ doon jëflante, xeetu yooyu yëpp enquête boobu mi ngi dox. Jot nañ ci teg loxo ñeenti nit ba indi nañu leen fi.
Incha Allah, suñu Yàlla may kattan, may ñu fekkee ëllëg, dinañu leen jébbal juge d'instruction, ñu commencé enquête ci ñoom, xool mbir mi ndax ci ñoom la yem wala ndax gën na yaatu. La muy jur nag, ca juge ba lay dépendre, parce que moom la ñuy dénk enquête bi, moo koy xóotal. Mais tekkiwul ne moom sûreté urbaine pare na, mu ngi continuer enquête am, continuer boo xamante ni ci anam yi mu koy defee mooy yaatal pour xool gannaaw ñooñu nga xam ne ñoom la ñu wax ne doon nañu organiser ak planifier ba teg jëf joo xamante ne ni xëy na yoon tere na ko, ba mu am lu mu jural ñenn ci ña fa nekkoon, waaye it lenn ci alal ja fa nekkoon, moo xam ay bâtiment la, moo xam ay oto la. Noonu lay defee enquête boo xam ne daf koy wëlbati jëmale ko ci takk der yi nga xam ne ñu ngi woon ci université, fekk étudiant mu sol saagam, yor bagage am di dem, nga pàdd mu daanu, jël lacrymogène dóor ci boppu étudiant mu gaañu, wala fekk moto bu gaare nga ñëw dóor mu daanu, nga yàqu. Enquête boobu mu ngi dox, ñu ngi koy seet pour xam ñi def loolu ñan la, fan la ñu ko teg ak lan lay yoon di jëflante ak ñoom. Beneen enquête bi, DIC moo ko def, DIC, division des investigations criminelles. Ñoom it, bi ma leen joxee cër boobu ne leen xoolal leen ma, gannaaw bi sûreté urbaine di def enquête bi gën a yaatu ci li xew université, yéen xoolal leen ma enquête ci faatuk Abdoulaye Ba. Ñi ngi jàll ay mbokkam, di leen massaw, di massaw université, di massaw fac médecine, di massaw xalewu étudiant yépp, di massaw réewu Sénégal yépp, parce que ci réew mi la bokk te mënoon na doon ëllëg médecin yi gën a mag ci réew mi. Ñuy massaw ñëpp. Loolu rek déjà war na tax ñu amel ko ñun waru garu saytu ba li xew ñu leeral. Ci kaw loolu la DIC tàmbali enquête am. Première chose, ñi xam enquête yi yépp xam nañu ne noonu lay demee. Su mbir xewee, nit génn àdduna, li ngay njëkk a def mooy jël jébbal ki nga xam ne moom lay yoon wax ne moom ngay jébbal dossier, te suñu boroom gàll ci loosam warugaru lépp lu jëm ci doomu aadama la dale ca catu karaw ba ci tànk bi, moom rek moo ko war a mën a leeral, muy médecin. Ñu leen di nuyu, di leen sargal ci seen métier bu metti, rawatina les médecins légistes. Ñëpp xam nañu ne am.